أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله والحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف على المبعوث رحمة وهداية للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حضرات السادة، إخواني، أخواتي في الله لله، نيابة عن الخليفة أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane, yal nañ ci Yàlla boole musal ñun ñëpp. Ñu ubbee wax ji rek ci turu Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, te moo di bismillah. Di santati Yàlla bu baax ci daje bi ñu may ñu dajewaat, ndax defe naa daje woon ngeen ca Ndakaaru. Waaw, ba mbokk yëpp daje woon nañu, usra bi daje woon nañu, waxtaan ba pare, mu dese rek jottali li nga xam ne moom la xalifa bi wax ne mooy am incha allah. Ndax xew-xew bi ñu jublu, kañ lañu tëj jàkka yi?
Yàgg na ca mars, mars waaw.
Booba léegi julliwuñ ci. Kañ lañu tëj jumaa yi?
Mars.
Booba léegi julliwuñ ci. Ak ayit yi fi jaar, korite ak tabaski ak yépp, tabaarakallahu, dañ ko aj. Li ñu jublu lan la ci diine?
Bidaa mustaxsana.
Mook salaatu bu gën a dëgër.
Salaatu.
Kon waxtaan nañ ci ba pare.
Ak kaaba gi sax, Makka.
Téere yi bind nañ ci, lépp bind nañ ci, waaye sëriñ bi def ni comme que waxtaanoon ngeen, nañu yëg ni rek Tiwaawan du gàmm. Tiwaawan du gàmm. Buñ demee ci téere yi bari na, bindoon naa ko, waaye daf ni ma nañ ko gàttal comme que waxtaanoon ngeen ba pare ca Ndakaaru. Jàpp li ngeen di jàpp mooy Tiwaawan incha allahu du gàmm. Yàlla ñu Yàlla may nag fekke nag ay at ci kanam, muy ati yokkute ak sutura ci barke Seydina Muhammad. Boo delloo ci téere yi, di nga ci gis ngant yu bari yoo xam ne kenn ku ci nekk mën nga caa sukkandiku ba du am. Te dañu def ma waxoon sax wax ji na yem foofu. Boo delloo ci Alquran am na lu mu ci wax, waaye boo demee ci médecine yi fi toog, fasalu in kuntum Waaw, te feebar la boo xam ne bii bari nañ ñoo xam ne ñu ngi dem di ko yóbbaale te xamuñ fuñ koy dem.
ahla dikri la taalamuun.
Kon nag sëriñ bi daal nee na dañu bàyyi insha allahu ba déwén, buñ dee gàmm ñu gàmm incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.